Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV. Mbokki àddina, mbokki réew mi, su ngeen gisee jotaay bii ma taxaw, ngeen seen imaam Sarr, tabarakallah, xel yépp day daje daw ci kenn, mooy dët sëtu Seydi Hadji Malick ba, doomi Seex Seydi Aboubacar Sy, borom daara ji, borom xam-xam bu sell ba, di Seydi Mouhamadou Mansour. Daayiratul Muntadi biina, tabarakallahu, di daayira boobu nga xamante ni mboolem ulama bu nekk ci réew mi te bari xam-xam, bu la Seydi Mouhamadou Mansour jàngalul, ki la jàngal Seydi Mouhamadou Mansour moo ko jàngal. Ñooy def seen bis boobu le 4 juin fii ci Tivaouane, incha Allahu rabbi. Tey nag ñu ngi toog ak mag ñi nga xamante ni ñoo daan toog ci pegg Seydi Mouhamadou Mansour borom daara ji, mu leen Yàlla nee na, yonent bi nee na, saamaam nee na. Bala ñoo dem ci ki yor programme bi nag, dañ ciy waxtaan ak imam Sarr mu wax ci caar bat. Góor gi, maa ngi lay ziar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara. Comme ni ko Hadji Mbeng waxee, noonu rek la tëddee. Bis bi moom, li ko waral mooy ki nga xam ne li am ci ay imaam ci réew mi wala borom xam-xam yi ne ci réew mi, li ci ëpp ci moom la ñu génnee. Ku génneewul ci moom it, génnee ci ku génnee ci moom. Ndax ku mu jàngalul, kala jàngal moom moo ko jàngal. Yàlla dogal na fii ci réew mi, buñ ciy wax imaam, imaam boobee boo ko xeeñtoo ci keppaaram la génnee. Loolu lu yaatu la. Ba ci fii biir Tiwaawoon gi, quartier yi ne ci biir Tiwaawoon, boo xoolee jàkka yi, jàkka ju ci nekk, boo xoolee kañ fa jiital mu nekk di imaam, ci moom la bàyyi ko wala mu bàyyi ko ci ku bàyyi ko ci moom.
Moom Seydi Mouhamadou Mansour.
Waaw, moom Cheikh Mouhamadou Mansour. Loolu am na fii ci biir daara ji, te ku ci bëgg a xam dara, bés ba na nga teew si, incha Allah.
4 juin, incha Allah.
Incha Allah.
Jërëjëf mbokk yi, dégg ngeen ko, mu ngi noonu. Loolu mooy kaddu gi nga xamante ni tabaarakallahu moo déparé ci mag ñi yaroo ci keppaaru Seydi Mouhamadou Mansour borom daara yi. Le 4 juin nag fii ci Tivaouane, képp kuy taalibe Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif wala ngay taalibe Cheikh El Hadj Malick te aju ci Tivaouane wala foo ne ci àddina wala ci réew mi, ñu ngi lay invité le 4 juin nga ñëw. Ku fi ñëw di nga fi dégg xam-xam ba Seydi Mouhamadou Mansour borom daara ji daan joxe te bàyyi ko fi, ndax xam-xam ba réerul, sànkuwul, mu ngi ci njaboot gi. Kon nañu déglu ki nga xamante ni mooy wax ci organisation bi. Sama sëriñ, maa ngi lay ziar.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi leen di ziar baax, di leen jox seen wàccuwaay. Comme niñ ko waxee rek moo am, ndax bis bi ki woote mooy borom daara ji, te muy jëmm joo xam ne ñëpp xam nañ ko, te li ko xamee mooy wàllu njàngale ak xamle. Yaanaa ci loolu la ko bàyyam ji baax ja dàkkantale, mooy maam Abdou Aziz Dabakh, bil ilmi wa taalim fuxdu xayrukum. Loolu moo waral nag lii moo am tey. Moo tax nag bis lañ noonu dafa ñëw pour ñu delluwaat njukkal suñu sëriñ. Moom nata nag daanaka njukkal sax ci ñun lay delluwaat na, ndax moom Yàlla leen ko njukkal ba pare. Waaye nag dañuy woo ñëpp rek, bàyyiwuñ kenn. Ku mu mën a doon ak foo mën a ne rek, ñu ngi lay woo ci bis bi. Ndax sëñ Mansour ñëpp la, ñëpp la, ñëpp la, ñëpp la lebal. Muy mag muy ndaw, su la lebul lebal na sa waajur. Kon na bàyyiwuñ kenn. Képp sëñ daara mën a nekk ak foo mën a ne rek, te ngay dund diine, dund xam-xam rek, ñu ngi lay woo ci bis bi. Bàyyiwuñ kenn daal, ñu ngi di wooti ñëpp. Xam ne bis bi daal la 4 juillet la, incha Allah. Jërëjëf.
Jërëjëf mbokk yi, dégg ngeen ko, mu ngi noonu. Olof dafa léeb ni sàmba du mën kanamam mën ginnaawam, waaye loolu olof weddi na ko, ndax Seydi Mouhamadou Mansour ba mu demee la ginnaawam gën a dox, tabaarakallahu. Kon mbokk yi, képp ku ci bëgg jàngoro bi nga yor saafarawu wala nga bëgg aajo bi nga yor faju, le 4 juin ñu ngi lay woo ci Tivaouane. Boo fi ñëwee, loo fi indi ci bàkkaar, Yàlla dina ko far. Man yu am solo ci Seydi Mouhamadou Mansour borom daara ñi ngir ñu waajale ko le 4 juin, incha Allahu rabbi. Serigne Diop laay jox mu tëj li nga xamante ni mooy waxtaan wi. Serigne, maa ngi lay ziar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Xaaj, maa ngi lay ziyaara bu baax, di la delloo njëkkal. Xanaa di rappeler toujours rek ci programme bi li nga xamante ni moo ci amaat jour ba, incha Allah, mooy au delà de 9 heures dina am ay plateau spécial yoo xamante ni dinañ ko fa def. Mooy ay xale yoo xam ñoom meññee ko ci daara ji, war a wane njàngalem Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour. Dina am ay panel aussi itam dina fa am yoo xamante ni dinañ ko fa def. Ñu xam ne au delà de 9 heures, képp koo xamante ni njaboot ga daal na la fa fekk ba koroog sëriñ bi di agsi. Ay plateau nga fa, boroomi xam-xam yoo xamante ni plateau bu jeex beneen dina ñëwaat. War faa fësalaale aussi tamit, ñu faat bu ñu ko fàttee, bindum Cheikh Seydou Mouhamadul Mansour boo xamante nii commission bi nga xamante ni ñoo yor wàllu njàngale bi te nekk ci biir, muy commission scientifique bi, jukki nañ ko, génne ko, traduire ko, war ko publier ce jour boobu, incha Allah. Muy Cheikh Seydou Mouhamadou, téere boo xam def na ko, mu jëm lu am solo la, mu jëm ci wàllu dépenser fii sabilillah. Mu xaw a dëppoo ak lii nga xamante ni moom la nit ñi soxla tey jii, mooy wàllu jumaa ji. Nit ku nekk loo ci def. Ñu am ci mébét tamit yoo xamante ni programme boo xam mu ngi fa am tamit pour.
Def ay collation yoo xamante ni si jumaa ji la war a delluwaat. Lépp mu nekk tamit ci wàllu njaboot gi. Kon ñu ngi ñaan bépp njaboot daal, incha Allah, fu la au delà de 9 heures fu mu la fekk, ñëpp teew fa te xam ne lépp yiw la. Ñu xam ne Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour kanamam yiw la, teewaayam yiw la, mais ginnaawam tamit yiw la. Kon ñu ñaan ñëpp, di ñaanal tam ñi nga xam am nañ mébét ñëw, Yàlla indi leen si jàmm bi jaay Seydina Muhammad, ñu teewe bis bi ak jàmm, ñu delluwaat ak jàmm, incha Allah, ci baax ci barke Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour. Wasalaamaaleykum.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, loolu lañ leen indiloon, waaye ci ndigalu Sëriñ Babacar Sy Mouhamadoul Mansour, xalif général des Tidianes, di ko ñaanal Yàlla mu gudd fan lool te may ko wér. Tabaarakallahu, ci ndigalam la ñuy defee bis bii. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di woo le 4 juin ci kër Seydi Mouhamadou Mansour borom daara ji, di ci woo ñëpp. Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV, jërë ngeen jëf.